Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen ñëwaatal ci gént jant bi. Moom it bokk na ci gént yoo xam ne gént yuy tegtale ak kawe la, ak yëkkati ko ak daraja ci àdduna wala daraja ci Yàlla. Te mu bari mbokk yi léeg-léeg luñ koy gént. Jant bi nag ci gént ci alamul misaal mën nay tegtale xalifa, mën nay tegtale kilifa, mën nay tegtale njiit, mën nay tegtale waliyu, mën nay tegtale it doom ju baax, mën nay tegtale boroom jamono, mën nay tegtale it xol bu wuri. Masalan, ku gént jant bi sox, jant bi sox mooy mu dugg feeñatut. Loolu mag ñi daanañ ko tegtale ñaare boroom jamono juy génn àddina. Comme ni mën a ko jàngate woon léegi rek, mën nay tegte it kilifa, mën naa tegtale it waajur wala boroom wilaaya, mooy gént jant bi sox. Li ñuy tudde éclipse nag, masalan ni ko wolof te waxee, jàpp nañ jant bi, te boobu weer wi ak jant bi day daje rek mu muur ko. Loolu mën naa tegtale ci ku ko gént lëndëm lëndëmu xol, wala kilifa gu nekk ci jafe-jafe wala jaaxle. Bu tey nag dafa daj dëkk bépp, loolu naqar wuy xew la, maanaam xew-xew naqar. Ñaari jigéen ju ëmb nag, bu fekkee dafa gént gis jant bi ci néegam, loolu mën nañ koy junju kilifa, maanaam doom joo xam ne kilifa lay doon ci àddina wala muy boroom cër ci Yàlla. Ndax niñ ko xamee rek, bari na gént, bari na luy ñëw loo xam ne suñu boroom dala koy misaal, moo xam nga xam tekki gi, moo xam xamoo ko, waaye daal dina la ko misaal ci li nga yor ñaare. Ku gént jant bi mel ni lu lay sujootal, loolu ñaare kuy liggéey tur Yàlla dana koy faral di ko dal, dana tegtal it boroom cër ci Yàlla. Bu fekkee ne koo xam ne masalan day xëccoo lu mel ni place wala marché bu mu bëgg a gañe wala yu mel noonu, wala daal déposé na dara bëgg cee jot, bu fekkee dafa gént gis jant bi ci loxoom, maanaam ngëpp jant bi, maanaam loolu muy sàkku dana ci jot, moo xam place la, moo xam ndomb ak tànk la, ak lu mën a doon. Bu fekkee nag boroom ndomb ak tànk daa gént gis jant bi wàcc ci suuf, amut benn leer, maanaam leeru comme niñ ko xame, loolu ñaara dana tekki ak folliku, dana tekki ak ñàkk. Ba tey ku gént gis jant bi mu dugg sa kër, kooku ñaari kilifa gu mag gu fay dikk la, wala boo nga am ak seetlu ci nitug Yàlla ku fay ñëw. Ku gént jant bi di wax ak moom, bindi fi Yàlla yépp, moo xam ay rab la, moo xam yeneen mbindeef yi, asamaan ak jant beeg weer wi, yooyu ko ci gis muy wax ak yow, ñaari jàppal lam la wax, mboolem lam la wax rek dëgg lay doon, ndax ñoom duñu wax lu dul dëgg. Nit ak jinne rek ñooy wax lu dul dëgg. Ku gént di wax ak jant bi, loolu dana tekki ak yëkkatiku, dana tekki ak ubbiku ak daraja ju mag jooyam.
Ku gént yaari jant di daje, maanaam lu mel ne di mbëkkante wala yu mel noonu, yow loolu day tekki yaari kilifa yuy jàppante. Dana tekki yaari kilifa yuy jàppante ci zaaxir. Bu dee koo xam ne day liggéey wàllu kurus, lu mel ni comme ni ko ñenn ñi dafa xeex ak yooyu, lu mel noonu, bu fekkee danga tëdd guddi gént gis yaari jant di daje, yooyu ki nga bëgga dajeel dana tekki boroom daraja, ki ngay xeexal dana tekki boroom daraja comme yow. Ku nekk ci jafe-jafe, moo xam dañ ko tëj kaso, moo xam ay problème la am, moo xam ay boroko jat, moo xam lu mëna doon, boppam dal ubbu na, mu gént gis jant bi fenk. Jant bu fenk mooy jant bi génn ci subateel noonu muy génne leer naññ, kooku jaaxle guy dañ la. Bu fekkoon ne ku ne ci kaso la gént ko léegi ñu bàyyi ko. Bu fekkoon na ku tawat la gént ko léegi mu jóg. Bu fekkoon ne ku faatu la nekk barsax nga géntal ko ko, ak njéggal la ci moom. Bu fekkoon ne sëriñ buy ñaan la aajo, moo xam tasxiir, moo xam xalwa, lu mën a doon, gént lu mel noonu ba tey aajo juy faju la. Ku gént di wër jant bi ci asamaan si te gisoo ko, loolu dana tekki ak jaaxle gu dañagut, dana tekki aajo ju desee faju yoo xam ne des na fajoogul. Ba tey nga jàpp ne masalan jigéen ju ëmb, ndax bari na maana jigéen lum ëmb te lu bare bare suñ borom di ko misaal, bu dee doom joo xam ne borom martaba lay doon wala kilifa lay doon, ñaare bu amee ak seetlu tuuti dina am ay gis-gis yu muy gis yoo xam ne am na la ko suñ borom di junj ca lam yor. Te loola bari na ay xese yu bare bare yoo xam ne nit Yàlla yi nettali nañ ko ci bañ tollee foofa, xam na bañ guddal moo tax. Waaye daal ñaare jigéen ju ëmb bu fekkee ba tey dafa gént gis jant bi ay biddiw wër ko, ba tey loolu dana tekki doom joo xam ne borom daraja lay doon ak kilifa lay doon fa Yàlla. Kuy liggéey tur Yàlla nag dana bari lu muy gis jant bi ci ay melo yu wuute wuute ak ay tolluwaay yu wuute wuute, ndax ñaare li ëpp li muy gis ñaare li nekk ci asamaan si lay doon. Ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla mel na ay biddiw wala di yéeg ci kaw di yéeg, ruu gi yéeg ci asamaan si wala ruu gi yéeg ci biddi ci weer wi wala ci jant bi, yu mel noonu ñaare kiy liggéey tur Yàlla yu mel noonu dana bari lum koy dikkee. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént jant bi, muy takk-takk nag yu mat a jàpp. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi ngeen koy tasaare, ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.